Serigne Touba ñu yàgg fi lool te wér. Cheikh Mamadou Mountakha, lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, yal na ko liggéey ci sagoom. Serigne Abbas Mbacké itam, lépp lu mu bëgg a liggéeyal borom Darou Mouhty, yal na ko liggéey ci sagoom. Kon daal mbokk yi, mbégte gi nii tey tasaaroo ci dëkk bi ba ñu yëg tey ni Serigne Touba ñëw na ci dëkk bi. Kooku ndeysaan Serigne Bassirou Anta Niang moom borom Darou Mouhty moo egsi noonu di nuyu Serigne bi lool te wéral leen. Lii day Mbàkke rëy na ci waa Darou Mouhty lool, rëy na ci Serigne Abbas Mbàkke lool. Kon lii teeloon naa doy njabootu Serigne Touba, ndax Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xamante ni bii moo daan taxawu kilifa yi fi daan bàyyi ko, moo jox ndigal Cheikh Mountakha Mbacké wala ba ñu
Yàlla na fi yàgg lool tam ànd
wuutu jëmm ngi nii joo xamante ni ak taalibeem ku fi mas a nekkal Serigne Touba, moo xam ña doonoon ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay ku bàyyi Darou Mouhty xel. Serigne Khalid moom borom Darou Mouhty mooy egsi noonu. Darou Mouhty ak njabootu Serigne Bassirou, ndeysaan, dañuy cereeg sa jaxasoo ca baawoon, seen mbir a jiitu ñi jiitu ñaawoon la Serigne Moussa Ka waxoon rek. Wallaay, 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 wallaay. Sang bi nee na mbégteem rëy na lool. Cheikh Mountakha nee na bu Serigne Bassirou teewee ak sëñ Cheikh Assou Faye ak sëñ Khalid, mel na ni Darou Mouhty gépp teew nañu. Kon li ñuy ñaan rek, mbégum Serigne Touba moom di Serigne Bassirou yal na jaar ci Cheikh Mountakha ba tasaaroo tey ci dëkk bi, ba bu fi jógee rek ñu xam ni mbég ñëw na tey ci dëkk bi. Waaye ñun itam dañuy ñaan. Sëñ Bassirou Abdou Khoudoss nee na dafa am ku mas a ñëw Njaareem ni sëñ bi ci bëkk néeg yi.